Le grand journaliste borom yor yor, Sëñ Saliou Gueye, dafa waxoon ni jour bi nga xamante ni Babacar ñu ko doon déglu, dafa ni Babacar Fall dafa piqué crise, loolu moo tax ñu libéré ko. Ses avocats bañ génnee démentir, même ñun nag ñun même ñu nekkoon ci audition bi sax, mbir yooyu noonu ñen photo woon waa TFM démentir nañ ko avant mbir yi di xew. Mais teew gis nañ beaucoup de journaux bind ko. Léegi Cheikh bi, loolu amee, Babacar Fall génn ni dara dalu ko. Ses avocats bu ñu génnee démentir cette information, mais teewul tamit information bi wéy na di jur li nga di gën a law ci leen moo nekk l'opinion publique. Sur ce, Sëñ Saliou Gueye génnaat persiste et signe que ni loolu moo libéré Babacar Fall, wax ko waxaat ko après sa libération ba tey. Léegi nu sur ce, xam naa ne Babacar Fall coow li moo ko soof wala mu bëgg mu jeex, décidé ne day porter ki nga xamante ne si moo nekk porte plainte Serigne Saliou Gueye ki nga xamante ni moo daal di nekk division de la cybercriminalité, DC. Alors Cheikh, nee na l'écho daf ko tuumal ay kàddu yoo xam ne jàpp ne c'est diffamatoire, en plus c'est des propos mensongers, maanaam ay kàcci ak sos moom lay daal di porte plainte nga xamante ni si moo nekk Serigne Saliou Gueye. Alors est-ce que vraiment jàpp nga ni sëñ bi jarate nañu di ko topp ci kàddu yooyu noonu, ndax day mel ni temps yi min na lu mel noonu, min na gàcce daal bu kàddu gi xawut a diis?
Waaw, sëñ Saliou moom ci métier la ne. Maanaam dafa am angle de traitement bu muy liggéeyee boo xam ne.
Diffamation métier la.
Waaw, ci métier bi la bokk quoi. Parce que tey ab maçon bu diffamé, niñ koy ñàkkee baale bokkul yow boo diffamé niñ lay baale. Maanaam ni la diffamation jigee bokkul ab man boo xam ne peut-être tailleur la wala ñu ne bureaucrate la wala mu ne ambassadeur la, bokkut. Maanaam ci métier am la def infraction. Est-ce que comprendre? Léegi moom am naa yaakaar ne moom source mën na ko nax. Comprendre nga? Li ma gëm man, dama gëm ne sëñ Saliou Gueye problème de recoupement la am ci journalisme. Jàng na ko de, donte nee nañ amul carte de presse am loolu, mais am na ku ma ne la carte de presse ne fait pas journalisme. Comprendre? Mais dama jàpp ne moom ci boppam problème de recoupement ak de source fiable la am.
Tout à fait.
Maanaam tey boo doxoon ngeen tasi ci mbedd bi nga jox ko benn xibaar sax, du recouper, du segmenter, du tamiser, du ratisser. Day ñëw rek dugal yor yor ne lii mooy xaw comme looloo tax gis nga sax moo Wally Seck lam bindoon. L'empire de xaw ma nangam nangam, bind ko tooñ Wally Seck. Comprendre muy beneen bi. Mu tooñ Farba Ngom ñu dem. Muy beneen bi. Te man wax naa la aji su ma sañoon lépp lu laal koo xamante ne daf ma jege, parce que chaque jour ma del sëñ Saliou, su ma sañoon actualité bu amee ci moom, su may wax ci moom ma doon objectivement, parce que bàyyi la ci man, doomam muy taawam, sama xaritu benn bakkan la ñooy ànd quoi. Comprendre? Kon kooku su ma sañoon su may wax ci moom mu doon lu objectif, mais l'objectivité nag bu mënut a ànd ndax dëgg jaratu ko. Est-ce que comprendre? Man nañ koy baal. Waaw, nañ koy baal daal, man loolu laa gëm quoi. Bu tooñee Non, lu tax ñu koy baal, xam nga lan la?
Nañ koy baal, tax ñu koy baal?
Parce que plainte yi bëri na te tëddu ci kaso.
Mais nañ def seen war rek.
Waaw, plainte yi bëri na te gisaguma mu tëdd ci kaso. Macky Sall la ko fi tëj woon te affaire carte de presse la woon. Est-ce que comprendre? Ma gis ne des fois moom mu day xoolaat ay sources am, parce que dafa ñëw mu wax ne Farba Ngom 125 000 la doon jëndee kilo ceeb. Wax ne paf sax ceeb bi du parfumé. Waaw, mu ne Mansour Faye 125 000 la doon jëndee kilo ceeb. Xam nga moo ko fi def comme révélation. Mu ne te ceeb ba sax bu baaxoon ñu mën a wax, mais coob bu bon la, maanaam ceeb bi baaxut. Ne xaw ma sax ndax baax na, ndax gëstuuma ko. Man ci entre parenthèse boobu nga dem bay ne ceeb bi ma kii jëndoon baaxut, nga ne wax dañ la ko wax mais gëstoo goo ko. Mais boo ko gëstookul bul ko wax ci média.
Waaw waay.
Da ngay gëstu am ci yaqin, xam ne lii maanaam mission de service public la, nga gëstu ko. Beneen bi mooy moom moo wax ne université bu Sëñ Saliou, moom Sëñ Saliou Gueye, agent yi garde étudiants yi ñoo ëpp étudiants yi. Xam nga moo ko wax.
Ñoo ko wax de.
Imagine toi 900 étudiants am 800 garde corps, maanaam étudiant bu ne ci sa lal, maanaam am nga fa ab gardien. Loolu moom moo ko wax en tant que média.
L'homme des révélations.
Waaw, loolu nag état bi daf ci am part de responsabilité.
Moo
Parce que waaw, parce que il faut Sonko jóg ci moom wala Diomaye wala ñi ko jege. Parce que comme na ko Macky Sall amee woon, nee naa la média bu fi ñëw bu caaxaan jëlee dañuy samp seen média. Te sëñ Saliou lu mu wax ça engage Ousmane Sonko, lu mu wax ça engage Diomaye, lu mu wax ça engage le Pastef. Parce que mooy seen tribune, moom la ñuy liir lu beneen journal bind lu dul yor yor, ñoom gëmuñu la.
Ah ouais.
Dañoo jàpp ne yenn journalistes yëpp dañuy taqale, nekkuñu ci dara. Taqale boobu ñu jàpp ne nekkuñu dara, dañ jàpp ne kenn moo fi ne muy di wax lu am, muy sëñ Saliou Gueye.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Te ki nga xamante ne nag da nga démissionné, na nga ko jëndee lu ko jar. Mais gëwma Sen TV bokk ci émission yu ëpp important ci àdduna bi, nga nangu maanaam jaay li nga xamante ne mooy sa ngor laay wax, wala sa dignité, wala nga jaay li nga xamante ne mooy sa bëgg-bëgg, jëndee ko di dem chronique ci beneen télévision boo xamante ne maanaam jaru ko.
Tout à fait.
Gis nga ñi démissionné 7TV, démissionné TFM, démissionné Sen TV ak TFM, nañ ko jëndee lu ko jar. Mais da ngay gis képp ku démissionné ci télévision classique yi, maanaam jàpp nañ ko tooñ na, dugg na ci li nga ciy dégg. Te loolu dama jàpp ne du seen waruwaay. Te man mun na dox ci mbedd mi du am kersa, mais man damay am kersa buñ ma nee sa confrère wala ku la mot bàyyi ci journalisme moo def telle infraction.
Ah ouais.
Comprendre?
Tout à fait.
Day jur ci ñun gàcci, jur gàcci ci ñi nga xamante ne ñoo jëm ci li nga xamante ne ñooñu lay tuumaal.
Sëñ bi de.
Waaw, loolu na koy moytu quoi.
Sëñ bi de, il parle avec assurance boo nga xam ne da nga naan maa.
Waaw, na koy maytu, même bu ko sénégalais respecté wul, te gëm naa ne sénégalais sax dañ ko respecté. Mais bu ko ñenn sénégalais respecté wul, am na parti boo xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi. Lu mu bëgg, lu ñooñu loolu lañ bëgg, lu mu bind gëm nañ ko. Te bu fekkee 10 nit ñu ngi ci réew mi, loo bind même bu amut ñu gëm ko. Bàyyil xel sa xol ci sa bopp, même boo bañee sa bopp, Yàlla bañu la. Man loolu laa gëm. Mu jàppee métier mi jaamu Yàlla, bañ ko jàppee maanaam métier simple, parce que métier jaamu Yàlla. Beneen bi mooy moom sëñ Saliou Gueye, maa ngi xaar ci moom mu wax ñu révélation ci Ousmane Sonko, dégg guma ko. Lan la xam ci Diomaye, dégg guma ko.
Du la ko wax.
Lan la xam ci El Malick, dégg guma ko. Parce que journalisme dañ la ne c'est le contact et la distance. Pourquoi le journalisme c'est le contact? Parce que contact la, boo bëggee information ci nit di nga dem ci Ousmane Sonko. Mais di nga def ci moom distance, ndax lam lay jox maanaam am na wala amul. Léegi bëgg naa man mu defaral ma contact direct avec Diomaye, avec Ousmane ak kii ak ñan ñoo doon jënd ay këru 100 millions ci réew bi.
Tout à fait.
Loi Assemblée nationale, dans son article 65, la ki nga xamante ne mooy Tunkara waxoon ne dañ koo bañ a dugal, nañu ci indi ay firnde.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Ak oto 50 milliards yi, dañu ci indil ay firnde.
Vraiment.
Waaw, loolu moo ëpp solo quoi.
Alors merci. Alors Cheikh, ñu dem dégloondoo vidéo bi nga xamante ni si moom la Serigne Saliou Gueye doon persister ci li nga xamante ni si moo nekk débat bi. Maanaam pour vous dire juste simplement que ni notre doyen là di doon mbirum quelques mbir de faits divers. Voilà, mais avant loolu, Ameth Ndoye, démb dañ ko libéré sous bracelet électronique lañ ko takkal. Mais Cheikh, li nga xamante moom moo ci jaaxal ci mbir mooy que ni képp ko nga xamante ni dañ la teg benn chef d'inculpation mu nekk offense à une personne qui exerce les prérogatives du chef de l'État, ba demee ci juge bi daf koy dàq. Mais tey Ameth Ndoye dañoo dindi li nga xamante ni si moo nekk diffusion de fausses nouvelles bi, bàyyi li nga xamante ni moo nekk offense au premier ministre, mu nekk offense à une personne qui exerce les prérogatives du président. Moom lañ ko moo tax ñu libéré, taxal ko bracelet électronique. Loolu tamit, est-ce que amut lu ci jaaxal nit ñi lu ñu war a leeral? Bu fekkente ni c'est le premier ministre se sent offensé, pourquoi pas mu porte plainte? Mais actuellement day mel ni léegi suñu code pénal dañ ci bëgg a yokk loo nga xamante ni si bokku ci woon.
Waaw, Ahmed Ndoye loolu la wax. Ah, nee na bu dee Sonko da am lu ko naqari ci ay kàddoom, na ko porte plainte. Xam nga loolu mooy dëgg te ñëpp d'accord nañ ci.
Bien sûr.
Mais problème bi, beneen gis-gis laa ci am quoi, mooy que ne Ahmed Ndoye na gën a sant Yàlla, ah, parce que man gis naa ne bu fekkoon ne maanaam dindiwuñu inculpation boobu, li raw Abdou Nguer lu mu tëdd kaso, Abdou Ahmed Ndoye dina ko tëdd. Mais gis nga dañoo dindi inculpation que ne da nga tooñ lenn lu laaleex institution, maanaam mu génn kaso quoi. Comprendre léegi de ce fait, beneen bi mooy li nga xamante ne parce que loolu tamit binduñu ko, mais Diomaye loolu la gëm. Diomaye daa jàpp ne Sonko institution la. Kon justice daa def clémence rek. Mais Ahmed Ndoye, buñ contextualiser woon maanaam les propos du président Diomaye, parce que xam nga ki la wax ne siège bi ma toog xool ko, mooy ko ne lépp luy décret ci man dënk naa la ko. Est-ce que comprendre? Mais comme daf ko waxoon bindu ko, te en droit loo bindut existé wul. Moo tax. Mais bu juge bi nekkoon un politicien rek, da koy bàyyi. Te gis naa ne juge bu am fulla la, am fayda ci boppam. Est-ce que comprendre? Beneen bi nag, nañ ko ko nangul, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, li Ahmed am bu ko Abdou Nguer amoon jël.
Ah bon?
Li Ahmed Nguer am.
Ah, bien sûr.
Ahmed lim am, Badara Gadiaga bu ko amoon jël. Xam naa nee nañ kii wërsëgu bukki la am quoi. Est-ce que comprendre? Parce que tooñ nga ki kenn ñemewul tooñ, mais bañ lay libéré, bañ la naree tëj kaso, li gën a yomb ci kaso bi nga am. Est-ce que comprendre?
Man gëm naa ne tamit beneen njàngat mooy que ne Ahmed Ndoye, donte des fois dañuy naan dafa arrogant, dafa def lii. Ña ko waroon tëj, bu dee ay woy politique lañ, waxtaan nañ seen biir, xam ne kii wax dëgg. Donte mu ngi ñuy xas, mais mu ngi ñuy jox ay idée, te boo ko tëjee ci kaso, maanaam yenn idées yi muy jox en tant que opposant, dañ ko war a protéger comme ni ñu waree protéger Pape Malick Ndour, ñu bàyyi.
Bien sûr.
Beneen bi may daanalee côté boobu mooy dara newul ci bracelet électronique, parce que gis nga Sarkozy sax am na ñuy wax ne dañ ko war a defal bracelet électronique, parce que bracelet électronique, gëm naa ne du lu ñuy jëlee fële rek bañ ko jox les avocats.
Tout à fait.
Parce que chroniqueur nga war ko takkal bracelet électronique, gëm naa ne dinañ saytu lan moo ne ci bracelet ba, parce que bracelet électronique genre caméra de surveillance la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi est-ce que am na puce d'écoute ci biir pour Ahmed, ndax il sera protégé? Loolu lu ñu war a xoolaat la.
Tout à fait.
Parce que ay avocat am tamit, gëm naa ne maître El Hadji Diouf avocat bu sob la, mu baal ma, mais gëm naa ne dina gars yi parquet bi duñ jël rek délivrer ko maanaam benn kii boo xamante ne. Parce que Ahmed, au delà, xam nañ ne li muy wax ci télé, li muy wax ci suuf moo ko gën a ëpp. Te comme waxkat la, bracelet bi daal nañ ko saytuwaat bu baax bañ ko takkal.
Ba xam Amul luñ ci dugalam déet.
Waaw, ah, imagine toi mu pare émission wax Sonko lu kenn xamul, da ngay jékki te da ngay gis ne téléphone bu njëkk, écoute moo njëkk a am ci téléphone.
C'est pas sûr de.
Comprendre nga? Ñu door a dem ci image. Te bracelet électronique dañ lay sonder en matière d'image, xam fi nga toll. Te day sonné, waxatuma la écoute bi nag.
Tout à fait. Mën na am écoute.
Na def attention ci loolu rek.
Wóorul de.
Waaw, état daal kenn du xeex ak moom. La kii wax la sa xarit boobu Aïssatou Diop Fall.
Kenn du xeex moom, tout à
Nee na état ku bëri doole la.
Wax na dëgg, état
Ahmed Ahmed na xam loolu. Ahmed na jàpp ne daal correspondance directe primature la, lu muy wax Sonko mu ngi koy dégg. Pii su Sonko lañ ko dugalal ci tànk bi quoi.
Yaa war a si kon Ahmed fait gaffe.
Ahmed.
Balaa dara dara fekk. Alors Cheikh, on termine avec les faits.